Yónnee rek, waaye fii man mënuma fee wax sax, waaye ndagam ndigal la. Sëñ Yaaba moom moo yónni. Fii laa toogal, mu ne ma toogal ci ko, ma ne ko ñëw, mu ne ma ndigal la. Tubaab Sëñ Tuubaa ne ndigal bu xasee jóg nag def. Laa tafaalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Ndigal la, ndigal moo ma wax loo, ndigal moo ma toogloo fii. Ay man ab donga laa. E kàddu gi kàddu cant la. Sëñ Yaaba moo ne mi ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, nuyu sang bi sëñ Kaan Sise ak kilifa yëpp. Di sant, cant gi mu jiital ci fay maam may yëpp, di ci tudd suñu mag ju baax jële Cheikh Mouhamed Diop maam xari ak sëñ Moustapha Diop ak soxna Nogay, di dugal seen tur yooyu, turu famille bi yëpp, di ñaan ñu yéegal la cant geeg ngërëm ni ci suñu kilifa yu baaxee, bàyyi sa kokki alxalifa papa Mayib, bajan ami njaarim, bajan ami jaar, bajan Nogay. Seeni ñaan yegg si na ci bis bi. Sëñ yaa mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi sant di gërëm tamit am na fa borom xam yi fi teew yëpp fii, macha Allah, moom xam rek fi nekk, di jiital alma fattish Cheikh Ibrahima Diop, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di dugal ci turam yi turam ñu fi nekk ñëpp. Cheikh Mouhamed Cissé ay borom xam-xam lañu, malgré jàng na sëñ Yaab, waaye borom xam-xam la, yor mu assas tarbiya ba mag ci Canaba, Cheikh Mamadou Roqee ak ñëpp. Mi ngi sant di gërëm tamit waa Kër Yaaba, surtout ñi nga xamante ne bi ni ñoo sos lii, di jigéen ñu tedd ñu baax ak ndaw ñi ànd ak ñoom. Sëñ ñàmme mële téye seen loxo, ñuy liggéey liggéey bu rëy bii nga yonante bi. Mi ngi leen sant di gërëm ñëpp. Mi ngi sant di gërëm tamit waa tund wi, tund wi macha Allah, ñëpp seen taxawaay rafet na. Di gis suñu nijaay yu baax yi, sama nijaay Mor Codé Gueye mi ngi nii toog, sama nijaay Mor Amina al imam, sama nijaay Ngañ Gueye, seen tur yooyu mi ngi tudd tur ñu baax ñu fi nekk ñëpp. Imaama Tayba fi la nekk, fi la yendu tey. Sunu mag yu baax gi Talla Diop mi ngi fi. Ñoom ñëpp mi ngi leen sant di dugg seen tur yi, turu ñëpp. Wolof dañu ku lim juum, séeréer ba ni doo juum, waaye da nga dul matal. Waaye boo tuddee ñan rek ñu yóbbaale ci des. Sëñ Yaaba ne mi ngi sant Birane Diagne mii. Man démb ci heure bi maa ngi fi kër Yaaba, rakkam fi la ñu fekk, daa ne Birane du mën a yoon ndax ma nga Paris, waaye ñu ñëwee mun yegsi na, ndax Pastef ci bis Pastef ku dogu rek dem, daa am dogu moo tax fekke ko. Di sant magam sëñ Sakokki, seen taxawaay dafa rafet lool. Waaye sëñ Yaaba nee na wolof day wax ni feccum liir bu baaxee ndey jaatee ca mbagg ya. Loolu lépp seen mag ju baax ji Alaaji Samba Jaañ moom moo leen wammat ñuy góorgóorlu luñ man. Yal na Yàlla yokk seen teraanga, taxawu leen. Sëñ Yaaba tamit nee na mi ngi sant moom tamit dëkkandoo yi ñu bokkal dëkk fii. Suñu nijaay Njoogu Géey moom moo ñu yar, man jàng na ma Alxuraan karim. Sëñ Abibu Jóob di suñu mag ak ñu bokkal ñëpp, di sant di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, yan Yàlla fay yu bare bare bëri. Njabootu boppam nag dafa leen di ñaanal, dafa leen di ñaanal, yàlla na Yàlla eggale seen liggéey, yal na ko Yàlla barkeel. Te am nañ ci yaakaar, am na hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Dañoo nekk ca Kokki di def benn débat intellectuel ci ni jàng benn fatiha jox tuyaaba ji ku génn àdduna, ndax am ñu ne ku am nga tuyaaba bay am ba koy joxe, am ku ni maana teg sunu borom, Allahu adil. Damaa leer ni bu ma téyee kaas sàngara naan ko am bàkkaar, comme lu may jàng, bu ma jàngee fatiha bu sel damay am tuyaaba. Te am na maante gu nekk boo ko mayee que li mu yóbbul la ko. Wallaay kon yéen ngeen gën a góorgóorlu, xam ne nag am na loo xam ne bi ni bunt boo xam ko xas ba tijji sa nooflaay jeex na. Bu xasee tijjee ko sa noflaay jeex na. Moussa da doon ñaan Yàlla ak Haruna, di ñaan, di ñaan ba borom bi ne qad ujibat da'watukuma, nangul naa leen, waaye yéen a ci des de, fastaqima wala tattabi'anni sabila allazina la ya'lamun. Moytuñ la sax nga gestu coow rek ci yoon bi. Kon yoon bi góorgóorlu rek, góorgóorlu rek. Suñu yaay Xadija nii la meloon ci yonent bi, Seydina Fatimata Zahra nii la meloon ci maam Ali, suñu maam yi baaxee ba ci maam Ndaak Fall, maam Fade, maam Fawade Wele, maam Jaara Buso, nii ñëpp fi lañ jaaran ba am cër. Góorgóorlu rek, xeeb loo def xeeb ko, loo def rek xeeb ko, Yàlla mooy joxe cër, Yàlla na ko lépp. Loolu mooy ay cant yu ma sëñ bi yónni woon. Man nag damaa matul, lu ci manqué ngeen xam ne maa man maa matadi, waaye moom lim cant ñëpp la ci dugal, ñëpp ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Pa Mbuub mi ak ñi ma àndal. Dañoo dañoo Cees bi Amadou Maxtaar xamul lu xew, man ko damaa dem kër Yaaba, fanaane faa jàng, ñibbi ca ba jox ma bee màkk. Ma ne ah, kër Yaaba jig na ma di, waaw, man ñoo ni ma ko waxee, waaw, di sama xarit. Moom tamit dama am benn doom boo xam xaritam la lool lool lool, xaritam la, macha Allah. Kon ñu ko sax di ko gërëm. Aliou Ndeye moom la neen la, Aliou Ndeye dañoo yàgg bi ñuy kii ba ñaa kokki, ñaa kokki bi may dem lii bi ñëw tàggoo di dem, moom moo ma gunge ba dig si moom moo gunge ba dig si, macha Allah.
Loolu mooy cant yi, ngërëm yi. Bi ñu des mooy pour ñëwaat ci benn tomb bu gàtt rek, ngeen jéggal ñu ko. Mooy sëñ yaa wax na ci yonent bi, sunu mag Cheikh Ibrahima ji wax ci lu yaatu. Ñu bëgg andi benn tomb, mag ñi nan lañ ko dunde woon. Yonent bi dañ koy dund, dañ koy dund. Ku la gën a nuru moo la gën. Pour nga nuru ko nag, dund ko, fokk juróom yi am, fokk nga xam ko. Am lam yaarifu rasulahum fa hum lahu munkirun. Dañ koo xamul moo tax mënuñu koo gëm. Fokk nga xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Benn boo ko xamee, fokk mu gënal la ñépp ba ci sa bakkan. Seydina moo dafa toog ni yonent bi day yaa ma gënal ñépp ba mu des na. Mu ne ko déedéet nag, fokk mu gënal la sa bakkan bi. Mu ne ko waat naa ne yaa ma gënal, wallazi nafsi bi yadi, yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko al ana yaa Omar. Fokk sang bi ñu bëgg ko ba mu gënal ñu suñuy bakkan. Bu soxla woon ab ruux lee ngay néew ci ab néew ci kanamam. Nañ leen leeral mag ñi nu ñu dunde woon loolu. Fokk tamit nga dund sunnaam, ndax Yàlla moo ko wax. Fokk nga àtte wala mu andi. Falaa wa rabbika, dafa giñ, maa ngi giñ ne amu ci kenn ku may accepté sa ngëm Yàlla fekk àtte wala yonent bi andi woon. Lii dëgg la. Kon loolu foofu la su mag ñi jaaroon. Xam nga Yàlla daa am nay waxe nit ki boo nee bëdd rek génn sa kër solu benn ci yii ngay jëm àdduna, wuti wërsëg woo lekk, wërsëg boo jëfandikoo. Yàlla nee na jëlul daw bay daanu, doxal nànk, famshu fii manaakibiha. Léem bañ daal moo xëy tëdd. Ku xëy tëdd nag man nga añ, waaye aw des ngay añee de, ñàkk jàmbur. Waaye jugal nga dox nànk fii manaakibiha wa kulu min rizqi. Wala nga jóg wuti xam-xam, fokk nga dox dox bu yaatu, fasiiru fil ardi, da ngay dox dox bu yaatu fu ne nga dem. Moo tax ma ngi daan laxas laxas. Benn góor gu baax nee na ma, sëñ yaaba bi soxna ko moo ne ma bàyyi ma ko wax ne ko li tax papa yaaba, papa Sàkk sama turandoo dem Ndar, biñ demee ba jàng ba laxas, benn góor dañ leen Ndar la mag ñi daan laqar cee, ndax doomi soxna bu fa demee day am cër, ndax saa yoo xëyee gis ku la raw dàq laa jaamu Yàlla. Boo dee jàmbaar da ngay góorgóorlu. Milieu iskay day yaafus lu nit loo wax ñun iskay, waaye boo xam boo waxee ñu corrigé la, nga gis ku la gën a jàmbaare man la ci yoon wi, da ngay góorgóorlu. Moo yóbboon suñu bàyyi baax yooyu Ndar, yan Yàlla yokk seen leer, guddal fan bàyyi sàkkoki. Dégg nga, fekkee ne ni mi ni yërmande nga bëgg ak àjjana, da ngay njëkkante. Wa saari'u ilaa magfiratin min rabbikum, njëkkante, fastabiqul xayraat, njëkkante aw yiw. Waaw, waaye nag bu dee Yàlla moom nag, Yàlla moo tax a jóg xelu bakkan, fa firru ilallahi, da ngay bàyyi lépp tëb xelu bakkan, alfiraaru ilallah, xelu bakkan doo geesu sax, ndax boo geesoo ñàkk benn jéego. Suñu mag ñi nag dañoo bàyyi woon lépp lépp lépp, fase lépp, tëb jëm ci Yàlla. Te Yàlla nag wenn yoon a fay yóbbu nit, wenn yoon, du ñaar du ñett. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wenn yoon la. Yonente yépp ci lañu jaar, kekk si nga jaar. Am na yeneen ay ñal la nag, waaye feneen la jëmee. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, mooy alquran ak sunna, amul weneen. Mag ñi ci lañ jaar. Biñ jaaree nag di daw nag xelu bakkan jëm ci Yàlla, ñi bokkal yoon wi nag ay relation sosu seen diggante. Relation yooyu nag du deret de, du ay intérêt de, mooy relation bu saf sàpp Yàlla la. Kenn ku nekk sa morom gënal la sa bopp. Nga mën a xañ sa bopp ay yëre ngir bañ sa morom rafle. Nga mën a xañ sa bopp bànneex ngir bañ sa morom sonn. Nga mën a xañ sa sax sa bakkan ngir bañ keneen kii. Moo tax keroog ba tubaab bi dañoo ñëw fii, colon yi bu ko coloniser tiers monde, maanaam Occident mën a liggéey xam-xam tabaxu ko, caay-caay ko sàcc moo ko tabax. 4 siècles de traite négrière et de colonisation ci lañ tabax Europe. Ñëw fii bëgg a jël sunu ma Indien rouge yi la njëkk jël, bëgg a def ay jaam, di leen bàyyi ay tooli café. Mais Indien rouge yi dañoo fragile, attanuñu yu bëri bëri. Ñu jël ci Afrique, ñëw ci africain yi. 25 millions africains lañ jaarale fii Gorée, yóbbu leen. Jàng naa benn téere, Dialogue des civilisations, xewaawul xadaar, amoon naa ko sax, dañ ma ko ab mukki. Rose Garaudy moo ci wax, di wax nite di maanaam mbon gi tubaab bi doon def sunu maam bi leen di yóbbu. Ngeen am na benn bato boo xamante ne bii dañoo ne ba ci digg géej gi, feebar peste feeñ, dañ ko sutti nit ñi, dañ leen a sutti ci biir ndox mi. Neen day gis ñu sànni benn Africain bu ñuul kukk, requin bi capté ko, ŋànk biir bi muy yuuxu, deret ji génn. Ñaan ay droit de l'homme, ban droit de l'homme, ban droit de l'homme? Moo tax 92 bi seen kilifa gi ñëwee, pape bi mu ñëwee porte sans retour, dafa sëgg ne maa ngi jéggalu Afrique, maa ngi jéggalu ndax mbon goo xam ne moo tax def nañ ko. Léegi bi ñëwee fii nag, fépp fu l'islam am doole, Mun ñoo jàll. Islam dañoo tax parce que daare alxuraan day def corom bañ. Da ngay bañ lu bon, da ngay bañ tooñ, da ngay bañ nëggutu nit, da ngay bañ lu ñaaw, da ngay bañ toroxal doomu aadama. Moo tax sun mag ñëpp dañoo bañ ñu defa amee. Il fallait que ñu dellu ñoom concerté wu, planifier benn guerre contre diine ji. Gladstone, William Gladstone mooy ex premier ministre bu Angleterre, moo taxaw ni yëkkati kaamil alxuraan daan ni: "Nous ne dominerons pas le monde musulman tant que nous n'aurons pas détruit ce livre." Fekk yàq ñu téere bii, duñu leen mën a dominer. Ci lañ commencé nag taal daara yi. Daara yi Pire dañ ko lakk. Maam Babacar Sall ca ñaño dañoo lakk daaraam, rey ko. Maam Wuro, maam Cheikh Amadou ñëw di ko jaale si, ñu ginnaaw ko lakk daara ji. Ci la bind ay lettre na sëñ daara yi ni jóg nag jot na. Ren dañ ma envoyé ay audio ni ma amoon ma xaa déglu, sama benn sëñ daara moom ko envoyé, ngeen baal ma tur bi. Ma déglu audio yi, mu ni maam Cheikh Amadou bi mu doon jihaate ji tasaare lu woon diine, mais ak tijaani su doon tasaare. Mais ma déglu audio yi ba mu jeex, ma ne du ma ci dugg parce que débat intellectuel kenn du ko defee nii, ndax wax yu ñàkk teggin, bàyyi noonu. Waaye ji ma ko envoyé, ma jël ko téléphone ne ko ñaari preuve laa lay jox. Man sama maam, maam May, bi muy dem Samba Sadio, wirdu xaadir la yore, wirdu xaadir la yore. Tijanisme après la, mais wirdu xaadir la yore muy dem. Kon fekkoon na bi ne ko woo ci tijaanisme la, kon woo du dem. Da nga dégg. Ñaareel ba tey mooy maam Cheikh Amadou muy dem daa bind ab lettre. Lettre baa ngi fi, nañu ko jàng, li mu ci wax lan la. Dafa bind lettre. Ci la maam Cheikh, maam Amary Ndack nag, bi mu jàngee lettre bi nag, ci la départ. Bi mu départ nag jaar Kokki. Bi mu yeggee Kokki, laajte kilifa yi ñëwoon ko ak maam May. Mu dem gis ko, tëjagum la yàgg, génn, maam May jox ko fas, ne ko demal, maa ngi topp sa ginnaaw, damaa fay am ay responsabilité xam fokk mu lijjanti ko. Bu mu ko lijjantee nag, ci la war fasam topp ko. Ñu xeex Samba, di xeex, di xeex ba xeex bu mujj muy Samba Sadio. Bi Samba Sadio jeexee nag, maam Amary Ndack ñu joxoñ ko ne ko imaama mi ngi solo. Imaama du ak pal, laysa intixaaban bashariyan, du ak pal de, waaye jaxl ilaahi la. Waaw, jaxal la ko linnaasi imaama wa jaxalna minhum ayma. Jaxal ñaar lay amee, tansis wala tansib, dañ lay samp. Yaa ba mii mag ñee ko samp imaam ci dëkk bi, mag ñi ñoo ko samp imaam ci dëkk bi, muy lu valable, lu ak pal de. Dëkk bi ñoo dañoo naan nañ ko fal, kooku leneen la, waaye dañ lay samp ginnaaw bu ñu xoolee ñoom diisoo listixaar seen borom, Yàlla leen dewan. Ndax mag ñi eggoon nañ ci ak mbaax, dañu am connexion, Yàlla jox leen seen jaam ñu samp ko muy imaam. Foofu tamit dañoo joxañ maa Amary Ndack, mag ñëpp daal dellu, parce que maa Amary Ndack nee leen man fas kii maa dellu Kajoor, dañuy wuti feneen. Ci mag ñi laa wax ak yonent bi, fi laa bëgg yegg si. Bi ñu delloo nag, bi ñu demee nag, maam may delluwaat Kokki, waaye dem may nopp góor gi ba yëg ni installé na Thiénaba 1882, 1884 ci la maam Amary Ndack ñëw fii. Bi muy ñëw, li mag ñi daan wax naan toxal njëmbat sensewul meññit, daara ja lañ toxal. Ndax mag ñi dañoo dund yonent bi ci ñaar. Yonent bi dundam gépp ab donga la dib taalibe, ab donga la dib sëriñ, ab donga la bu set mu jël bind. Waaye innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Yaa ngi jël bind, kon donga nga. Même bi mu feebaree ba tëdd war a génn àdduna, jël na bind avant muy dem. Minal mahdi ila lahdi, du berceau à la tombe, jëli bind ba kirim la, bàkkaar la. Dégg nga, bi ci des mooy bël bind boo jël jàngale ko. Moo tax mag ngi dund foofu yonent bi. Seen daara yi nañuy jàng di jàngale. Sëñ yaa mii day jàng, ku déglu discours am bi xam ne kii àll moom taxawul. Te man te ñun ñoo jàngal, ñoo yambale rek. Ci la mag yi ñëw na samp seen daara parce que ne jàngale kii. Waaye pour dund yonent bi nu du dëgg, ci lañ jëlee salaatul fatiha. Système dund yonent Yàlla Muhammad la. Fi lay tëjee. Jàng ko rek, dafa dëxëñ alxuraan ak sunna ci biir. Allahumma, allahumma bu njëkk bi mooy da nga fexe ba yow sag ruux saf sap Yàlla ak wéetal ko, nga xam ne Yàlla kenn la fii zaatihi, amul baay, amul yaay, amul mag, amul rakk, amul tant, amul nijaay. Gis nga yonent Yàlla Isaa ak yaayam, dañ ni moom ak yaayam de, Jésus ak Marie, Yàlla lañu. Alxuraan ne ah kaana yakulaani taama de, daanañ lekk ñam de. Maa ngi guddal de Moodu, daanañ lekk ñam de. Gis nga borom subhaanahu wa taala, boo jëlee ceebu jën bi nii taaj sa kanam, dégg nga sëñ Mohamed, dagg supame, nawe, carotte, jën, xooñ, dégg nga, laal ci toj kaani xeeñ, limon, basante yépp, dank sax sàq mi fa nga yam fii nga fii. Bu jàllee nag, borom bi mooy liggéey foofa, moo koy trier, génne supame li muy jariñ, la carotte di jariñ, la nawe di jariñ, yépp faram fàcce ko, lu nekk mu xool ko la ca baax Mu nal ko jox ko xol bi. Xol bi liggéey ko liggéey bu rafet, wen yaa ngi taxaw. Sol raakal bu nekk lam ci war a sol. Am yu jëm ci kaw, am yu jëm ci suuf. La ca ñam la ca baaxul nag, am na benn poubelle bu nekk ci biir, ñu koy wax ak benn mbuus, fa la koy def. Mbuus ga feesee nooy def? Jël satala. Loolu ku koy def mënoo doon Yàlla. Mu ne kaana yakulaani taam. Yàlla kenn la, amul baay, amul yaay, amul mag, amul rakk, amul tant, amul nijaay. Yàllaam gi kenn jigewu ko, moom rekk la. Huwa alxayu qabla kulli xayin, huwa alxayu baada kulli xayin, huwa alxayu alladi laa yaxtaaju ila xay, huwa alxayu alladi laa yusharikuhu xay, huwa alxayu alladi yarzuqu kulla xay, huwa alxayu alladi yumiitu kulla xay, huwa alxayu alladi lam yaris alxayaata min xay. Moom rek moo doon dund, dara néew fi, léppay dem bàyyi ko moom rek muy dund. Mooy kuy dund ku soxlawul kuy dund, mooy kuy dund ko xam ne mi ne amul kenn ku dund ko bokk ak moom lenn. Moom mooy dund te jëlewul kenn ak dund ci yow. Ku dund moom moo la rey, ñi dee moo leen di dekkal. Subhanahu wa taala, waahidun fi zaatihi, kenn la. Gis nga jaam ko xërëm sax réussir nañ ko, waaye borom croix yeeg synagogue bi réussir nañ ko. Seen premier pas ci tawhid dañ ko échec. Ndax ne Yàlla am na doom di lañ wax di Uzayr doomu Yàlla la, muy benn. Ñaareelu mooy waahidun fi wax fil xalq, moom rek moo bind, moo créé. Qul allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa alwaahid, moo bind lépp. Te li bind nag daf kaa téye, daf koy contrôler. Yudabbirul amra min as-samaa'i ila al ardi. Allahu bu njëkk bi li muy firi mooy nga fexe ba yow tawxiid bu kawe boobu, at tanzih al mutlaq, dégg nga, al insaaf al mutlaq, kennal sunu borom gi nekk ci yow. Mu jeex. Ko lañu salli ala Muhammadin, ala sayyidina Muhammad, mooy nga xam ko, roy ko, dund sunnaam, atteewoo li mu andi. Alfaatixi li ma uxliqa mooy lan? Mooy ku ubbi li tëju woon. Bi yonent bi ñëwee, xol yi daal tëju, xol yi dafa tëju, dégg nga, xel yi tëju, réer nekk fa, ruux yi tëju, ñu jaam ay bant ak kii. Nit egg ci ak nite di bay def rab dul def, rab ba gën a rabe boo laalee doomam mu song la. Mais eggoon nañ ci ak nite di am doom gas suul. Wa idal mawudatu suilat bi ayyi danbin qutilat. Yonent bi ubbi xel yi, raxas ba mu set, mu def fi Alxuraan, xam-xam bi gën a wér ci xam-xam yi. Yonent bi ubbi xol yi, raxas ba mu set, mu def bëgg Yàlla. Yonent bi ubbi ruux yi, raxas ba mu set, mu sol ko tawxiid, ubbi gox yi nag. Samarqand ba Andalousie, daara Alxuraan yi riir, leer di am. Xurtuba daan na jàngale sax pharmacie, pharmacie, médecine dañ ko daan jàngale ci biir, te ay jullit ñoo ko daan jàngale. Yonent bee liggéeyoon ton moom mooy alfaatih limaa uxliqa. Loolu moo tax itam mag ñi dañ ko roy foofu. Seen dund gépp nañ ko def ci liggéey, ubbi xel yi, def ci xam-xam ba gën ci xam-xam yi alxuraanu karim moo gën ci xam-xam yi. Bépp téere ba jàng bu du Alxuraan waxu nit la, ba mu des Alxuraan rek ngay jàng li wax sunu borom la. Te li ci gën a Alxuraan mooy, xam nga ñett ñoo koy jàng, jullit simple bi comme man, boo nee bismillahi rahmaani rahim am nga 10 tuyaaba ak juróom-ñeent. Bu ñu koy comptabiliser, dañ koy multiplier 10, muy 100 tuyaaba ak 90. Jullit simple, fa lahu ashru amsaaliha. Jullit bi nga xamante ne bii nag moom moo gën a féete kaw, kooku buy jàng Alxuraan keneen benn araf bu mu am dañ koy def 700. Mais jàmbaar yi dëgg dëgg ñi jàng Alxuraan di koy jàng, kooku moom seen tuyaaba ci Alxuraan malaaka yi mën ñu ko bind, c'est incalculable. Ajruhum bi xayri xisaab. Ba tax mag ñi tënku woon foofu, maa mayit tënku ci loolu ni Alxuraan ji rek ci lay dund, ci lay faatu. Léegi te ñoom seen liggéey yépp gën nañu kippaar yonante bi, ndax wal xaatimi li ma sabaq. Feneen foo liggéey lu baax bu du ci kippaar yonante bi valable. Jugal rek dem di jàngale ji te kenn namee ko jaar fi nga war a jaar di jàngale ba weer da nga dem da ngay fayeeku finance. Yaa ne yaay kan sa matricule lan la nga man kat moo jàngale kii rek. Ayo boo koy système bi da ngeen am toogi. Kon système bi valable mooy yonent bi, ndax moo ñu fi nekkoon lépp moom moo ko kaste. Naasiril xaq bil xaq, moo dëgg bi dimbali dëgg ci dëgg. Xoolal dëgg njëkk mooy Alquran. Bil xaqi anzalnaahu bil xaqi nazal, mooy Alquran. Yonente doo ko jàng ba mu egg, dimbali ko ci sunna. Yàlla ne maa la jox Alquran ak leneen, litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim, mooy sunna, mooy ñaareelu xaq bi. Julli ni sallu kama raaytumuni usalli, aj ni jël leen xuzu anni manasikakum. Dégg nga, mag ñi tënku ci Alxuraan, tënku koo xam ne bi nii man jëlee naa ci bàyyi ma amari nelawee ba baatu waqf famille li shawqi, famille li shawqi. Ajjuma nga commencé Fatiha, famille ba Maayida jeex. Nga xëy samedi commencé Maayida, Ba Yunusa. Dimanche Yunusa ba Lisra yi, altina Lisra ba Shuara, talaata Shuara ba Safat, àllarba Safat ba Xaaf, alxames nga wàcc. Te am na ci suñu mag ñi ñoo xamante ne bii nii bu ñu ko jàngee ci bëccëg, bu guddee ñu naafila ko. Allahu akbar. Am na ci mag ñoo xam ne bu ñu ko jàngee ci bëccëg bi, bu guddee ñu taxaw naafila ko. Xoolal njàmbaar googu rek, fi leen alxuraan yegg. Te salaatu layli, même boo jëwee ci bëccëg bi doo ko man. Salaatu layli, Pape Mboup, boo jëwee ci bëccëg bi, bu guddee doo ko man. Fokk sa bëccëg sàmm, guddi nga mën a jóg def salaatu layli. Mais xoolal ñaari kaamil ngay daaneel ci semaine bi. Waaw, Maam Talla Seck mi ne waxtaan, ana benn muqaddam boo xamante ni muqaddamam, muqaddam bi xam nga nu muy def? Bu jullee gee rek kabbar, téere ko bi benn rakka, téere suuf benn rakka, bu sëlmalee féete benn naan alhamdulillah, alhamdulillah, bañ salaatu, mu julli wasifa, daal dem tool. Allahu akbar. Kon fokk ñu jàngaat mag ñi niñ dunde woon yonent bi. Loolu nag boo ci jaaree nag, yaa ngi ci kaw yoon wal haadi ila siraat mustaqim, ci kaw yoon wi. Doo teere fenn fu dul ci ngërëmal borom bi. Waaw, ku yoon loolu suñu jaabu doon juñ ci discours, ñu war ko jàngaat, xam ne mag ñi nekk ñu woon ci ay caaxaan. Lu wér kéng la ñoroon, lu wér kéng la ñoroon. Léegi nag mën nañ ko falsifier, da nga dajee keneen nag mu firi la ko benn firin, yàq sa bopp. Moo tax suñu sëñ daan wax naan na ngeen moytandi ko xam-xam bu tuuti, ndox bu nëxee, ndox bu nëxee rek daa tuuti. Xam-xam bu tuuti sobe la. Jàng leen ba jàng bu baax, ba fexe ku la bëgg a intoxiqué rek, ba muy wax ak yow na fekk nga yër ko. Waaye mag ñi lu wér cëng la ñoroon. Penc mi ku fi taxaw naa xam ne maam Mayib, maam Balla, maam Maxtaar ak seen doom yu sell yu baax yi caaxaanu ñu woon de. Ku dem pencum Canaba xool bi nga xam ne mag ñi caaxaanu ñu woon de. Ku dem pencum Tiwaawan, ku dem pencum kii Tuubaa ak yeneen penc yu baax yi nga xam ne mag ñi, mag ñu baax a ngi nii. Waaw, man de dem naa monde arabe, wax naa ko Kokki, dem naa monde arabe. Yàlla dimbali ma 10 aéroport ak ñaar wàcc naa fa, dox naa tuuti, gis naa ñu dàq jàng fa, suñu ma sax la doon wax, ma mën a jàng lool, bind ay téere, waaye gisuma fa ku ëpp pas-pas, ku gën a saf Yàlla, gën a bëgg alxuraan, suñu ma sax amu fa, amul. Te kenn la ca mag ñi. Kon fokk ñu jàngaat yonent bi ni ko Cheikh Ibrahima Diop waxee, waaye jaayale ko sun mag ñi nañ ko doon jéem a dund, ji jëm koore yi. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne sëñ bi nee na woon nañ ko jàllale. Maa ngi jéggulu nag amee lenn lu ci manqué, ndax man damaa matadi, suma àlluwa gàtt. Yal na Yàlla defar. Wa jazakumullahu.